إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. قال صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp ku jox ku woor li mu dogee kooram dina am lu tolloog tuyaabay ki wooroon, te du wàññi ci tuyaabaam dara, du wàññi ci tuyaabay ki wooroon dara. Xadis boobu xadis bu wér la, loolu la imaamul Albani wax. Loolu nit ki di ci déggee rek ni nit ki dina woor ba noppi am yoolu kooram, waaye mu jox keneen ku wooroon lu mu dogee kooram tax mu amaat beneen yoolu koor bu tolloog bu mu amoon. Loolu de xadis bu am solo, nit ki tamit war di ko jéem, kum mën a jox lu mu dogee kooram mu def ko ngir am yool bu tolloog yool bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Anas ibn Malik radiyallahu anhu dafa nettali ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mos a dogee ji ci Saad ibn Ubaada. Ba mu dogee kooram ba noppi dafa wax ni: aftara indakum as-saa'imuun wa akala ta'aamukum al abraar wa sallat alaykum al malaa'ika. Sunanu Abi Daawud. Yonent bi ba mu dogee kooram ba noppi daf ni Saad ibn Ubaada, ñi wooroon ci yéen lañu dogee, ñu baax ñi lekk nañu seenuk ñam, te itam malaaka yi julli nañ ci yéen. Kon loolu tamit di beneen dayo, boo fekkee ku woor nga teral ko jox ko lum dogee, malaaka yi dañuy julli ci yow, te jullik malaaka yi ci nit ñi loolu ñaan la ci ñoom, te loolu xel wala njort rafet na ci ni ñaan buy nangu lay doon. Moo tax dañuy wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gënoon a tabe nit ñépp, waaye tabam mu ngi doon gën a yokkoo ci weeru koor. Ba dañuy wax ni weeru koor yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gënoon sax tabe ngelaw lu Yàlla yónni ci kaw suuf, te xam nga ngelaw su ñëwee du ëpp du bàyyi kenn. Yonent bi kon tabam daf daan yokk ci weeru koor ngir rek xam ngëneel la ca nekkoon. Tey xam ni Yàlla li muy fayee ci weeru koor boo ci defee lu baax du ko fayee ci beneen weer, ndax weeru koor gën weer yépp. Loolu itam nit ki war ci bàyyi xel ci wàllu joxe ak jox ku wooroon la mu dogee, ngir boole sa yool ak yoolu ka nga xamante ni moom nga jox lu mu dogee, muy ñaari yool.